Dalal sunu gan Najirou Sall, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Yow yaay ki jiite CNCR, di benn ci mbootaay yu mag yi ne ci réew mi te ëmbi baykat, Conseil national de concertation et de coopération des ruraux. Démb jàpp le 1er février, yéen a ngi amal ay bés yoo xam ni da ngeen tuddee mobilisation ngir suqali mbay mi, sàkk ci pexe yu yees. Boo ko doon tënk, loola ngeen bëgg lu mu doon dëgg-dëgg?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen jërëjëfal si invitation bi. Li ñu bëgg nammee defal, li ñu commencé def mooy woone boo xam ni sunu wàll si ñu ngi koy sukkandikoo si sunu jëf, mooy li ñuy bay, li ñuy sàmm, li ñuy napp. De temps en temps dañuy toog ñu xool li ñu yaakaar lii suñu ko defee dina gën si ñun, gën si réew mi. Si loolu la ñuy commencé démb effectivement def conférence de presse, bëgg baaxee réew mi si juróom benn poñ si loo xam ni ñii yaakaar nañu dañu ñu dimbali ñu gën a améliorer li ñu doon sàkk di def. Benn bi ñu ngi koy sukkandiku si loi agro-sylvo-pastorale, loi boo xam ni voté nañu ko en 2004, te temps bu ñu ko doon def, Yàlla may ñu baaxee ñu wa Sénégal ñëpp ñu nekk ci gox yi ak gox-goxaan yi ak ñeneen ba Assemblée nationale, ñëpp rafetlu nañu def loi boobu. Te temps bu ñu ko doon waree voté, ñëpp nangu nañu ko woote ko à l'unanimité 2004. 2024 mu nekk 20 at. Dañuy waxoon ci loi boobu su nit ñi amee 20 at, war nañu ko xoolaat, ñu sombaat ko, évaluer ko, ñu xool ci lool lu ci marché li ñu ci war améliorer. Ci fànn boobu ñun dañu ci jukk ñett ba ñeent point yoo xam ni yu ñu gis yii war nañu ci taxaw bu baax, parce que gëm nañu depuis 70 ba léegi su ngeen gisee mbootaay béykat di am, ñu ngi commencé depuis 1979 70. Lu gënoon ñu ñor mooy ñu reconnaître kuy béy, kuy sàmm, kuy napp, lu muy def liggéey la. Si sunu réew amoon na jamono soo waxoon damay béy, dañ la wax yow amoo liggéey. Si suñu réew amoon na jamono boo xam ni suñ la waxee lan nga ni man cultivateur wala damay nekk producteur, dañuy sañ dañ sañ-sañ jël si carte d'identité bind si ne c'est pas signé. Yooyu yëpp bokkoon na si suñu xeex, mooy nañu reconnaître activité yi ñuy def yi, loolu liggéey bu sell la. Mais li gisee gën am maanaa mooy li ñu gis si loi boobu. Benn bi dañu si amoon benn pexe bu ñu waxoon nañu fexe at bu nekk ñu institutionnaliser concertation. Loolu lan lay tekki? At bu nekk ku jiite réew mi jiite benn ndaje bu ñu teg tuddee Conseil supérieur agro-sylvo-pastoral. Dañu gis nag ñun ndaje boobu ba léegi amul. Lu ko tax? Si sunu évaluation bu ñu def, dañu yaakaar war nañu ko commencer en 2024. Ñaareel bi, dañuy waxoon si loi bi lu ñuy def ko ay métier la, nañ ko war reconnaître. Su xam nga Babacar, lu ñuy dundal Sénégal mooy ñu nekk ci kër yi ak kër këraan yi, mooy lu ñuy tuddee exploitation familiale. Loi bi dafa waxoon comme que ñoom lool mooy seen liggéey, nañu ko reconnaître juridiquement, ñu jox ko statut. Si statut bi nga war a sukkandiku nga mun def leneen. Ba tey effectivement décret boobu appliqué wuñu ko.
Mais lu waral boobu ba léegi évalué wuñ loi boobu, loi agro-sylvo-pastoral?
Bon, loi bi quand même évaluation bi dañu ko prévoir woon 20 ans, c'est-à-dire c'est en 2024 léegi lañ ko war prévoir, léegi ren lañ ko war a évaluer, léegi lañ ko war a sàmmaat, xoolaat li ñu si war effectivement defaraat. Loolu c'était le processus. Mais peut-être suñuy laaj li ñu war wax, peut-être lu waraloon defuñu ko. Loolu nag ñun xamuñu ko. Loolu moo tax ñu posé nañu ko fexe ñu def ko, ñu commencé au moins pour année bi ñu wootee Conseil supérieur agro-sylvo-pastoral, la ñu wootee patronat, li ñu wootee ñeneen ñi, parce que ay acteurs lañu, te acteurs ñu am solo ci réew mi, te acteurs yooyu effectivement ñooy dundal réew mi.
Mais mbay mi moom dafa tardé ci defin, loolu d'accord nañ ci. Modernisation bi moom coow lee bëri rek, waaye yaa ngi wax exploitation familiale, maanaam njaboot yi ñooy am seen suuf di ca bay, xale yeeg seen i waajur. Waaye li ci waroon ci yees yees ak jumtukaay am na yu ci am, waaye tuuti la, matul ci réew mi. Nañ daan bayee ca jamonoy maam ba léegi moo fi am, n'est-ce pas? Non, moo ci ëpp.
Waaw, ça dépend. Mbir ña bokk nga benn wax bu am solo, mooy am na lu ñu si def Te ñun dañuy reconnaître li ñu si def, mais doyul. Si lool bokk na si li ñu waxtaan démb si suñu conférence de presse. Si jumtuwaay yi li ñu ko xoolee, benn bi jumtuwaay pour koppoor, pour ñu lebal la xaalis. Soo xamee réew mi, effectivement, sooy ñëw di dem di def campagne, da ngay dem si banque, nga wut foofu li ñu wax effectivement ñu bor. Bor bi ñu ngi si doon toog 7,5 %, 12 % la woon. Nguur gi jël 5 % yi ñoo ko doon fay, 7,5 yi effectivement béykat bi wala sàmmkat bi wala nappkat gi moo ko doon fay. Dañu wax léegi ñun suñu buggee gaawal mbir yi, li nga wax mooy nguur gi na jëlaat 7,5 yi, béykat bi, sàmmkat bi, nappkat gi fay 5 % yi. Ñaareel bi, assurance agricole. Assurance bi ba tey fu ñu nekk nii tey, nguur gi su nekkoon 20 mooy fay 10 dërëm yi, ñu ni nañ ko yóbbu ba 14, 70 %, ñu def assurance agricole bi, ñu yóbbu ko ba si 14. Suñu ko defee lool, dana gën effectivement développer l'ensemble filière yu ñuy liggéey. Ñetteel bii nag, ñu bañ foo yem, ñu am en même temps critères yoo xam ni ñu teg ko, ay mandargal yu ñu teg, su ñu defee lool, ku ko yelloo ñu jox ko. Lool gis nañu effectivement dina ñun mun dimbali si li ñuy def. Beneen mbir bu ñu xam gis te loolu suñu ko defee en même temps dina gën gaawal li ñu fiy def, mooy fexe ba suuf.
Justement, fa laa bëggoon ñëw. Suuf soosu dafa mel ni ñañ koy gën a jox moom mooy ñi yëngu ci wàllum agro business.
Loolu jéemoon nañu ko. Man damay wax rek li ñuy dundee, li ñu dañu wax, ñun dañu wax, xam nga mbirum suuf dafa xaw compliqué. Xam nga Sénégal mu ngi commencé réfléchir si mbirum suuf en 1996, si jamono Abdou Diouf ba léegi ñu ngi réfléchir pour wax réforme foncière nañu ko def. Ba léegi en tour c'est temps sourant Yàlla may nu dem ba ñu am benn gis-gis, ñu tuddee ko gis-gis mooy politique, vision politique foncière, ñu déposé ko, génnwul ba léegi. Lu ñu fa ñaan rek mooy nañu jeexal réflexion boobu. Réflexion day jeex, jëf am. Si lool lu ñu si am gën am maanaa mooy nañu sàmm ñu yore mbéy kër yi, parce que ñooy dundal suuf. Pourquoi ñu wax ko? Ñett moo ko teg. Benn bi, lu ñuy wax lu tuuti tuuti tuuti, tey soo gisee ñuy napp, soo demee marché di jënd, looy jënd si jën mu ngi jógee si ñoom, yàpp si ñoom lay jóge, légume si ñoom lay jóge, ceeb même su matul si ñoom lay jóge, meew si ñoom lay jóge. Mun naa leen lim ba ëpp lool. Chaque jour ñu ngi koy def. Li ñu war laaj mooy suñu réew, ñun ñëpp nañu gëm réew mi. Su fekkee ñu bëgg nañu développement agro-sylvo-pastoral, ñëpp ñoo si war jàpp. Démb maa ngi doon wax journalistes yi, à commencer par vous, si lan, parce que Yàlla moo leen may yéen am pexe yi, yéen muy wax nañu am préférence alimentaire suñu réew, ñi gëm li ñuy produire si suñu réew, ñi koy jëfandikoo ñun ñëpp. Suñu ko defee rek, parce que ñeneen yi foofu rek la ñuy jaar.
Lii Mais il faut qu'on soit autosuffisant, il faut que tamit li ngeen di bay mën a dundal réew mi.
Waaw.
Bu weesoo gerte gi, yeneen meññeef yi taxu ko demee noonu. Muy sobleek lu mu mënti doon. Gerte ak dugub moom am na, waaye li ci des moom vraiment ceeb bi Macky Sall waxoon na 2017 dina doy, doyul ba léegi. Pour joxe exemple boobu.
Waaw, loolu même loolu mën nañu si ma naa la jox benn firnde rek. Gis nga mbir volonté politique am na si solo lool. Temps bu nguur gi jëlee benn jumtuwaay nee pour béy soble, damay def ñaar, damay jiggaani, mais su may jiggaani, su ñu demee ba béy soble si réew mi ba pare, damay tëj. Temps boobu soo xoolee lu ñu doon béy si réew mi yépp si soble, mu ngi doon dundal Sénégal 3 weer. Tey ñëw nañu presque 12 mois. Lu ko tax? Volonté boobu mooy régulation boobu. Su de soble bi ñore, soble importé du ñëw. Loolu rek moo ko indi. Loolu préalable, loolu la ñuy tuddee préalable. Loolu moo tax ñu def suñu conférence presse bi si mbir yi. Donc man dum la wax effectivement du gerte rek ak dugub. Gerte am na, dugub am na. Soo gis légumes yu si gën bare nekk nañu autosuffisant. Ceeb am nañu si avancé yu am solo, bien que nekkuñu autosuffisant, dañ koy reconnaître. Mais même loolu am nañ li ñu si posé. Suñu ko defee te temps bu ñu doon def bugg def autosuffisance ceeb, ñu ngi gën sukkandiku première fois mooy nañu dem contre double campagne. Dañuy daw 2 at, ñu gis double campagne bi dewul. Ñun ñu bind ministère, ñu ni ko taxaw, ñu taxaw, ñu xoolaat suñu pexe.
Ñu ngi reconnaître am nañu si ay avancées, ñu ngi si liggéey, mais maa ngi si profiter di remercier en même temps préférence maintenant lekk ceeb Sénégal. Wax dëgg Yàlla, loolu dafa amatul jafe-jafe si consommateur Sénégal yi si temps yi. Suñu ñu joxee moyens yi ñu yaakaar, suñu améliorer crédit bu mu fi wax, améliorer suñu statut juridique, fekkee ba concertation bi ñu gën ko def si en se basant sur loi bi, yaakaar nañu effectivement loolu yëpp mën nañu si ñu lu gaaw si Sénégal.
Pour gën a suqali mbéy mi, faw ñu dugal ci ndaw ñi, mais ndaw ñoo yenn saa boo leen di orienté ci wàllum mbéy duñ ca dem. Lan lañu war a mën a def pour gën a attirer jeunes yi ñu soobu ci mbéy mi?
Waaw, mbirum mbéy mi, depuis bu ñu commencé, ñun dañu leen wax, soo di xoolee kër si boppam, ku fa nekk, pap, yaay, doom, ñeneen. Soo demee si activité yu ñu def si réew mi yépp, daa fekk fa ay xale ñu ngi si kër yi di liggéey. Man damay joxe toujours benn firnde si sàmmkat. Sàmmkat bu ngay gis, nag yi muy yore, su nekkee 100, xale bu fa nekk xam na wàllam, yaay bu fa nekk xam na wàllam, pap bu fa nekk xam na wàllam. Naam, yooyu yëpp pap bi moo koy gérer, mais ku nekk am na xam na wàllam. Ñu ni politique jeunesse, nañu dem si bopp, nañu dem si xale boobu ku xam am na wàllam, ñu fexe ñu jàngal ko, ñu dimbali ko, ñu accompagner ko ba lu muy def mu mun naat. Loolu la ñuy tuddee ñun insertion. Xam nga, dafa am ñaar termes yu am solo li ñuy wax installation ak insertion. Man contre ma soo demee ba am sa maîtrise, nga bëgg nga liggéey, nañu dem ñu wutal la suuf, nañu dem la, mais déjà ñu inséré wu, ñu ngi fii, ñu ngi ta liggéey, ñu ngi si activité yi, nañu jëm jàppale leen, ñu bañ yaakaar effectivement mbir yi day ñëw feneen. Mbir bi mu ngi ñëw si ñu rek, si ñu rek li ñu sukkandiku, si suñu jëf la ñuy sukkandiku di ko di gëm di ko améliorer.
Waaye itam xam nga li ma doon wax sànq ci modernisation bi. Normalement sax bu modernisation bu amee, ndaw ñu soxlawuñ dem bay ndax ay machines ay def yëf yi. Mais ginnaaw nii mu mel ni ne mel na ko, dina compliqué. Gone gu juddoo taax, màggee taax, nga bëgg ko yóbbu ci àll bi, jox ko gopp muy wala ngoos ngoos muy sëgg di bay. Xam nga loolu tam sociologiquement dafay compliqué, am déet?
Babacar, man maa ngi fi ñëw si sukkandiku si ñu dëkk si, xam nga seen ñu ngi koy tuddee concertation des ruraux. Ñoom maa ngi fi ñëw si effectivement ñu dëkkuwul si taax yi. Loolu tekkuwul taax dëkku taax yi effectivement amuñu solo si ñun, mais dama la wax lu gën am maana en premier. Soo demee si àll bi, si gox yi ak gox-goxaan yi, daa fekk xale yi ñu ngi foofu. Foofu la ñuy judd, foofu la ñuy yarle, foofu la ñu leen yar, foofu la ñuy mag, foofu la ñuy liggéey, foofu la ñuy suturlu. Nañu leen dimbali si lool.
Gone yu bëri yi nekk ci àll bi tamit ñu ngi ñëw ci taax yi di jaayantoo ko yooyu. Waaw, di dawal fas saret.
Même loolu amoon nañu, am nañu si gis-gis, ndax xam dañu waxoon approche économique soo koy développé, ñaari mbir am na si solo. En premier mooy bien-être. Gis nga Dakar ba nga gis lu ñuy sukk, lu ñu fiy juux, waaye il faut ñu ñëw fi. Waay, soo bëggee gis lu rafet, il faut nga ñëw Dakar. Oto bu rafet Dakar la nekk, téléphone bu rafet Dakar la nekk, Dakar la nekk, faju Dakar la nekk. Waaye pourquoi duñu ñëw Dakar? Loolu lu koy dindi mooy loolu li ñu commencé def, mooy fexe ba désenclavement am. Te loolu am na lu si am solo lu bu nguur gi def, dañ koy reconnaître en même temps si yooyu si mooy benn. Ñaareel bi mooy lu mu la wax, ñu am politique volontariste, ñu nangu ñun ñëpp consensus national, dañu war développer suñu réew. Te suñ koy développer, suñu sukkandiwul si suñu mbéy, sàmm ak napp, du dem.
Leneen loo xam tam gàllankoor la ci mbay mi jëm kanam mooy mbay mi nawet la ëpp, te war soon naa mën a bay at mi yëpp bu fekkonte ni pexe am na ci ndoxu dex meek forage yu doy ak maanaam tànk ci ndox ba doyal, at mi yëpp nga koy bay. Mais buñ dee xaar nawet kese ngir mu gën a mën a accentuer, gën a mën a accélérer mbay mi tam, li ngeen bëgg du ngeen ko am.
Loolu de ànd naa si yow bu baax. Mbéy foo ko tudd ndox, premier élément bu am importance mooy maîtrise de l'eau. Man waxuma gaa forage, nañu ubbi ay dex, parce que nga ñekk soog 3 weer, nga toog 3 weer, nga toog 3 weer di béy, 9 weer yi doo ko def dara. Loolu en même temps moo ñuy gàllankoor bu am maana. Maîtrise de l'eau effectivement, man du man ànd naa si loolu moo am solo. Ñu fexe ba mun lu ñuy théoriser si ndox yooyu, mooy ndox bu wàcc, mu nekkee taw, bu nekk bi si suuf, mu nekk dex yi, ñu boole yooyu yëpp, ñu am ay pexe, suñu recherche dimbali ñu Ñu maîtriser ndox. Suñu maîtriser ndox, effectivement dina gaawal li ñuy def.
Sinon rek li daan am mooy am ba léegi, bu gaa yi bayee ba noppi jaay, dem taax, jënd lal bois rouge, magnétophone ak batterie, takk jabar, xaar geneen nawet gi. Xam nga loolu du jëmale nit kanam ci wàllu liggéeyam.
Waaw, loolu dafa bokk ci bien-être quand même. Kuy liggéey day jëfandikoo. Xam nga fonctionnaire bi su demee weer bi bu pare, su demee day jënd, del jël jënd ration, jënd formica am, dem jënd téléphone am. Loolu rek béykat bi lay def su 3 weeram yi.
Ah waaw, kon baax na, Georges.
Mais pourtant amoon nañ fi ab programme revitalisation des vallées fossiles. Mais gisuñ jéego yi nga xamante ne def nañ ko ci ba léegi.
Mais waaw, loolu amoon na. Bon, am na benn jamono dañ ko arrêté woon. Xam nga nguur yi fu ñu ko sukkandiku ba arrêté woon, ma xamuñu ko dëgg-dëgg. Man lire naa quand même benn livre, bëgguma tudd tur nit bi, effectivement di expliquer lu ko indi woon. C'est un problème technique. Mais li gën gàtt lu ma gëm mooy effectivement dañu war jëlaat projet yu mel noonu, parce que projet yu mel noonu moo war traverser Sénégal yépp, ñu am ndox fépp.
Ah oui, ay canal du Cayor.
Waaw.
Mais yooyu yëpp gaa yi gasaat nañ ko, suul ko.
Waaw.
Yéeme na. Léegi fii lekk le 1er février, yan jéego ngeen di teg gannaaw conférence de presse su démb bi?
Waaw, fii ak 1er février la ñu bëgg def, dañuy am ay waxtaan, ndaje ñu bu ñuy def le 29. Benn bi ñu ngi koy def Thiès, Thiès waa ak waa Dakar la ñuy tuddee zone Niayes. Le même jour dana am Tambacounda, Tambacounda ak Kédougou. Le même jour dana am Linguère, boole sàmmkat yi yëpp. Le même jour effectivement dana am Kaolack, boole Kaolack, Diourbel, Fatick ak Kaffrine. Le premier ñu bamtuwaat, ñu def ko Ndar, Matam ak Casamance. Casamance nag ñu ngi koy def Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda, ñoom ñëpp ñoo fay daje. Si waxtaan effectivement, si ñu waxtaan si lu may fi wax tey.
Waroon ngeen wax ak candidat yi tamit ñiy laaj réew mi pour bu ñu ñëwee xool nu ñuy def ak yéen, jëmale mbay mi kanam.
Loolu pexe bu ñu jël, dañu koy ànd ak société civile Sénégal yépp sur ruralité. Effectivement daañu dem si deuxième phase bu ñuy tuddee audition su demee ba campagne bi ubbeeku, incha Allah.
Jërëjëf Nazirou Sall, président CNCR. Seydi Sall, xanaa da ngaa jóge ci nag yi dem ci tool yi.
Ñaar yi de dam koy def.
Jërëjëf, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Maa pare ngeen ngir gunge suñu gaynde yi fële ci Abidjan. À partir du 10 janvier, retrouvez la promo spéciale Coupe d'Afrique des Nations chez Somari.com. Ay téléphone.